Cheikh bi kii nee na moom dafa nekk ci kër baayam, nekk ak ay magam ak yaayam. Nijaayam nag jox ko benn doomam mu féete ci moom ngir yaakaar gi mu yaakaar ay jikkoom. Mais nee na yeesaa bi jubbanti xale bi wala yu demee noonu, ay magam dañ koy tere wala ñu koy coow. Nee na sax yeesaa yaayam da koy wax ay wax yoo xam ni xaw doy waar la. Mu ne nag moom nu muy def rawatina digganteem ak yaayam, te parce que bëggul merloo benn yoon yaayam. Nee na nu muy def.
Alhamdulillah, kooku yi ñu jox xale boobu ngir wóolu ko ci ndax ay jikkoom, na ci jéem a góorgóorlu bu baax ci jëflanteeg moom, jëflanteeg kuy yar nit, ci won ko ay jikkoom yu rafet yooyu nga xam ne moom lañu yaakaar ci moom, yërëm ko, di ko dimbali, di ko jàppale, fexe ba mu jàng, fexe ba mu am jom. Yooyu lu jaadu ci moom la, ginnaaw dañ ko wóolu ci doomi jàmbur. Jubbanti googu yi mu wax ne nag ñi ngi ko ci wax ay kàddu ba tax mu am ci jaaxle bay laaj, dama xamul xeetu jubbanti bi wan la, waaye su fekkee ay dóor yu bari la nag, ñooñu di wax ak moom li ñuy wax dëgg la, ndax gone di su ko yare ay dóor yu bari, di su ko yare ay saaga, di su ko yare ay xaste. Xale dañuy waxtaan ak moom, di lenqante ak moom, di ko yàdd. La gën a rëy loolu lépp nag mooy won ko ci sa bopp ne royukaay nga, ndax gone li muy gis dafa am solo lool ci moom, di ko dund, day royaatal ci moom. Loolu moo tax ñu tudde ko roy. Lu mu gis rek da koy roy. Kon na fexe ba di ko won jikkoy nam bëgg mu mel na, ndax mu mel noonu. Waaye dóor yu metti ak dóor yu diis, loola yarul gone te mën na ko gaañ itam. Kon na jéem a soppi aw doxalinam, xoolaat boppam, bu mu jàpp ne mukk ñoo ñi koy soow di wax ci moom ba di ko ci mere, bu mu defee ne ñooñu dañoo sawar ci loolu rek di ko def, waaye na xoolaat boppam ci boppam aw ko doxalinam. Su fekkee gis na ci loo xam ne wóor na ko ne lii moo sabab wax ji kat, mu jéem a soppi nag aw doxalin. Wallahu taala alam.
Jazakum allahu xayra.